Guddi la goo xam ni guddi barke la. Xëy na bu dee bidaa itam, turu Yàlla moom du bidaa. Bu dee bidaa itam, julli ci yonent bi du bidaa. Xëy na bu ci bidaa dee am, cadre bi lay doon. Ba tax na kon dajeeti nañ fi ren, yal nañ fi daje ndëgë ni déwén, te fekkit Yàlla faj soxla yëpp, Yàlla wéral yaram yëpp. Fa tabarakallahu. Ah, xanaa su ca kanamee nu waxtaan ak yéen, waaye rekk ñu dem ci liggéey bi. Dafa mel na at yi passé dañu doon tudd ay maamam moom yonent bi, ñuy tudd ay maamam. Xëy na am na ñoo xam ni sax jotoon nañ ma bind doon wax ni te ñuy tàmbalee ci moom, waaye fekk na ni nu defe noonu rekk la. Tey nag benn maamam bu ñuy wax Kilaab, Kilaab Murrata Kaabin wa Lu'ayyi wa Gaalibin wa Fihr wa Maliki Nadrinil Karami. Mu mel na xaw na doy waar, ndax Kilaab mooy xaj yu bare. Maamu yonent bi naka lañ koy tudde xaj? Kilaab di xaj yu bare, walla mu jóge ci mukaalaba, ndax itam dafa am du équipe bu football a ngi fi ñu tudde ko Lion, moo ne teewul ñu nekk ay nit. Waxin la. Ñu jëkk ñi dañ ko daan def, dañu daan def di tudde seen giir turu rab. Wante bu rab wa amee jikko safaan te fekk na itam am na jikko ju baax, ñoom dootuñu seet jikko safaan ba, jikko ju baax ji rekk lañuy seet. Moo tax nga fekk kilifa nga di ko melal ci xaj. Anta kal kalbi Fi xifaadika lil wuddi wa kattaysi fi qiraaci lxutuubi. Fekk lu day na amirul muminina ni la tagg ma nga ni ko yàgg xaja niroo ci sàmm wëllëre. Loolu dañ ko daan jëfandikoo. Am na giir yoo xam ni saalab lañ leen tuddee, am ci giir yoo xam ni yarboo lañ leen tuddee, am ci giir yoo xam ni dhi'b wala dhu'ayb lañ leen tuddee, am ci giir yoo xam ni al asad lañ leen tuddee. Wante maamam bii nag turu Kilaab bi du turam, mi ngi tudd Urwatu bnu Murra. Wante ku bëggoon rëbb la, te def ci daan ànd ak xaj yu bare. Daan nañ ko dàkkantele Xakim, ndax waxtaanam dafa bari woon njëriñ. Li tax nag ñuy tudd maamam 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 mooy la góor gi Mor Saasum doomu Qaadi ma Jaxate Kal waxoon ca Ndar. Laqad kuntu qabla al-yawmi asma'u annama jududuka qad kaanu ataayiba mizara. Mizar mooy al izar. Dañu daan tagge nit ni làmbaayam dafa set, booba tubéy xewul. Booba ñépp dañuy làmbaayu, tubéy xewul. Bu ñu la bëggee tagg ñu ni sa làmbaay set na. Yonent bi nag maamam yépp seen làmbaay set na. Li ci suñu boroom jublu mooy li ngeen di wax ni cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Ne Yàlla mënoon na xëy xëy defaral ko boppam, waaye dale ko ca maamam yu jëkk ya di defar di defar di defar di defar, tabarkàlla jëm si ci moom rekk. Ndax itam dañu nekk ci aalam boo xam ne aalamul asbaab la. Fa nu jóge bu nu fa nekkoon Yàlla du soxla di wut sabab. Fa nu nekkoon dafa am fu nu nekkoon. Waaw, léeg-léeg nga wéet yëg loo xamul, léeg-léeg nga wéet xalaat loo xamul. Booba fekk na Sa ruux mooy fàttaliku fa mu jóge. Waaye fii nag lu manti doon, Yàlla daf koy wutal sabab. Moo tax mu jaarale yonent bi foofu, benn par benn, benn par benn, benn par benn, ku ñëw gën a sell sa morom, ku ñëw gën a baax sa morom, ba agsi ci moom. Su ko defee, arab bokk na ci seen jikko jël giir tudde ko kundu. Jël giir tudde ko kundu. Kundu rab la. Moom la arab yi di wax taalab. Wax nañ ni ku fiir la. Te wolof yi di wax yaa fiir na kundu. Ku fiiree waa këram la. Soxnaam ak i doomam daf leen di fiire, kenn du leen laal. Moo tax ñuy fekk nit ku baax ku aar njabootam ñu tudde ko saalab. Wante am na beneen côté caay-caay boobu taxul ñu di ko tudde kenn. Léeg-léeg ñu tuddee giir yar boo moom laa xamul nu ko wolof yi tudde. Yar boo, yéen ñi dégg wolof, na mu tudd? Jaar la tudd. Waaw, biy tëbe ci garab dal ca garab ba ca des, moom na mu tudd? Mooy xojo. Waa li tubaab tudde gerboise mooy lan? Moom moo ci ban? Mu mel ni itam wàllu équilibre moo tax ñu di ko tudde nit walla ñu di ko tudde giir, ndax di tëbe ci garab dal ca ba ca des te doo daanu, fa la yitte yem. Boroom kër bu Yàlla jox yitte bu tol noonu, jox na la équilibre, te dund bu ca équilibre amul jaratu ko. Waaw, ndax dañu jaarale ci lu ñuy tudde yoon bu nekk ci digg bi, bañ a jaar fii, bañ a jaar fële, ummatan wasatan. Wante wàllu rab yi lu am solo la. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ni Ay nation lañu comme yéen. Te loolu mel na ni dafa bëgg ku ci bàyyi xel. Ah, dafa xaw mel na bésu xat-xat la. Xam nga soo demee ci Alquran, Yàlla tudd na fa xaj bu yiw ndax boroomam. Muy xaj bi àndoon ak asxaabul kahf. Yàlla tudd na ci Alquran itam xaj bu kàccoor. In taxmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Moo tax ku nekk kala yar nga niru. Su ko defee wundu itam ñëw. Xam naa Alaaji Mbooj bu ñu masaan romb kër, gis ñu bind ca buntu ba "chien méchant", mu ni ma du xaj bi, boroom kër gi la. Ma ni ko affaire la de. Mu mel ni kon maamam bi ñuy wax Kilaab, xëy na yi daje ci moom mooy ku bëggoon rëbb la, te ku daan ànd ak ay xaj yu bare la su dee rëbb. Te loolu itam dafa mel ni màndarga njàmbaar la, ndax rëbbkat bu dëgërul fit amul. Rëbbkat yépp dañu dëgër fit, tabarkalla. Seen xaj yi itam dañu dëgër fit. Waaye espèce su dàkkental rekk la nag. Terewul am na ci yonent yi kenn ku daan wax doomam ni ko del seetlu jikko rab yi, ndax dana la yokk xam-xam te dana la yokk jikko. Boo leen dee seetlu, looloo ngi ci seen biir. Wërki démb rekk laa ciy waxtaan rek seen patron. Mu ni ma man daal dafa am lu ma jaaxal. Ma ni ko lan la? Mu ni ma rab yaa ngi gën a nite, nit ñiy gën a rabe. Ma ni ko dafa dikk, pexe amu ci. Ba tax na ëpp dañoo xeeb. Am na ñu wax sax ni suñu mbokk asiatique yi Am na xeex bu leen Yàlla mën loo nga xam ni bu ñu ko dee xeex, wala ñoo bàyyi ka ñoo xeexal rekk, dañu ko sonal. Wax nañ ni ñu ngi ko jële ci benn rab bu tuuti, xawma wolof yi gëleemu mbëtt lañ ko tuddeeti walla gëleemu maam Yàlla, walla am na nuñ ko tudde de. Arab yi it am nañu nuñ koy dàkkantele. Bu dee bi nga xam ni boo ko gisee fokk ca bëccëg ba nga dégg lu la naqadi. Te mooy bi amee couleur bi mel ni matt. Ñu di ko tudde xasaanu iblis. Ñaare dañu ni boo ko gisee moom foog nga dégg safaan, walla bu wert bu rafet bi. Ñu ni boo xëyee gis ko dégg lu la neex ca bëccëg ba, moom la ñuy wax farasu rasul. Waaye turam dëgg-dëgg ci arab mooy suruufa. Defe naa tubaab yi ñoom mante religieuse lañ koy wax. Mu mel ni rab yi ëpp nañoo xeb, ndax comme nit mëtatul nit, foog mu war a fonk rab. Am na léeb bu nga xam ni dañ ni gànnaar la jóge, wante mel na ni ci jamono yonent Yàlla Yusuf la woon. Nee ñu mbokk ma dafa jóge gànnaar ñëw, ñu ni ko ndax wund am na fa? Mu ni waaw, waaye boppam la fa nekkal. Mu mel ni dafa junju égoïsme bi ci wund. Waaw, ku bëgg boppam la, daanaka boppam rekk ko yitteel, waaye ñaawalu ko nag. Moo tax lenn philosophe wax ni d'accord nañ ci égoïsme moom, ndax égoïsme bu confortable la, maanaam dafa yiw. Égoïsme bu yiwadi moo bon. Ba moo tax yonent bi wax na ni am na benn jigéen àtte nañ ko moom ba noppi, ba teg dossier moom, bu ñuy ubbi jahannama mu di ca dugg, ndax dafa sàggane woon wundam. Wax nañ ni itam dajeeg wund wu feebar Moo gën a yomb dajeek wund wu màggat, ndax dundinam moo tax. Dafa xam na moo dunde. Su dee lekk du ko gaawantoo, dafa lekke sago bu baax nag. Su noppee itam nga gis ko mu fudd. Ba mu wóor ko ni li dugg moom tëdd na na mu war a tëdde. Bu ko defee mu seet fu sedd te nooy, mu tëdd fa nelaw. Su yeewoo fudduwaat, ñëw ba ci yow, la mu lay sante mooy nga raay ko. Waaw, lépp ci moom lay dellu. Waaw, yow moom yaay jaam bi. Moo tax am na fi at yoo xam ni dafa am benn jigéen bu feeñ fële ca Europe de l'Est, defe naa Roumanie la sax. Mag ñu bari daan fi jóge fii ci Sénégal di ko fekk, nee ñu dafa am piqûre bu mu leen di piqûre pour ñu nekkaat ndaw, te ñu ni piqûre ba ci yóoru wundu la ko jële. Ñu bare daan nañ fa dem di ko seeti, ay kilifa sax, Yàlla xam na ko. Ah, bëgg dund rekk. Gis naa ci kenn, ma waxtaan ceeg moom, mu ni ma affaire la de. Axet li mu la defal, su la ko defalee ba noppi, bu kàttan ba jeexee rekk nga gën a sonnati. Waaye terewul at mu jot ñépp jëkkante. Ndeysaan, ba faf moom moo faatu. Mu mel ni kon rab yi, li ci Yàlla wax ne ay nation lañu comme ñun, ñu mata yaru ak ñoom lañu ci façon bu ñu nu dul lore. Ci façon bu ñu nu dul lore. Moo tax yonent bi daan wax na ngeen di fo ak ñett. Fo sax tere nañu ko, wante na ngeen di fo ak ñett. Na ngeen di fo ak fasu jihaad, ndax bu dul moom mu ñaaw. Te yëg na ni mook yow a bokk cause, yëg na ko, xam na ko. Moo tax soo ko waree ba àgg ca xare ba, loo def benn mu def ñaaram.
Te yonent bi daan wax ni di leen fo ak fasu jihaad, di ko sang, di ko raay. Léeg-léeg nga teg sa lex sax ci lexam pour mu yëg ni yëg nga ni mi ngi fi. Daan na wax ni di leen fo ak liir. Waaw, ñàkk fo ak liir ci boroom kër doyadi la. Am na nag ñu bari tiitër ba duñu ko def, wante damay yar sama doom. Boo ci yëgul ni sa doom yar na la lu ni toll, yar ba baaxul. Parce que nit ki ni muy yare doomam la ko doomam di yare. Looloo tax ñu bëgg bu sa jabar dee nàmpal sa doom nga di ko seetaan, di seet xale bi ni moo nàmpee, ni moo sexe ween. Yooyu yépp dañu santaane nga di ko def. Mu teg ca nit di leen fo ak seen soxna. Am na ñoo xam ni rus nañu ko, te yaram wu naqadi rekk a tax ñu rus ko. Lu ma wàññi. Te it bokk na ci njariñu fo ak sa soxna mooy wàññi sa bëgg-bëgg. Ndax am na ñoo xam ni li ñu soxla ci seen soxna rekk ku ne xam na ko, boo xasee paase jeex na. Te boobu nag yonent bi nanguwu ko, ndax baaxul, baaxul mukk, kenn du ko def. Ah, léegi nag moom dafa am loo xam ni dafa xew, mooy li ñuy tuddee biberon. Dafa am benn journaliste anglophone la, may waxtaan ak moom, ma ni ko lu tax tubaab yi li ñu def ci àdduna yëpp yëpp, defar oto nga dugg ca, defar avion nga dugg ca, lu nekk ci àdduna def nañ ko, mais boo seetloo seen jëmm da ngay gis ni am na lu des. Bu ni ma xam nga loolu kañ la commencé? Ma ni ko amu ni ma bi biberon xewee. Bu ni ma ndax ku ñu dundale meewu nag ba nga dee liir ba xëy màgg ji ko nag nga yame. Waaw. Te loolu amul sax werante. Ba tax sama turandoo daan wax ni wal walidatu yurdi'na, nee na talab la, nañu nàmpal, nañu nàmpal seen doom. Kooku moom dañ leen forcer pour ñu nàmpal seen doom. Waaye itam léeg-léeg jot ñàkk, wante du tee ñu seet Ñàkk jot gi, ndax dina dàqonteeg nga war a mën a nàmpal sa doom.